Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madaadi.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sunu bokki taalibe yi nuy teewlu di nu topp ci Waxande Wi TV ak ci groupe WhatsApp bi yépp, noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaar. Fas yéene ñëwaat ci seen jataayu bopp bii di maanaam xasida. Tey nu fas yéene ànd ak yéen ci xasida yaa xayra dayfin, muy xasida goo xam ne sëriñ baa ngi ko def ngir doon ci nuyu weeru koor ak di ko ci tatagal. Wax ne bismillahi, maa ngi tàmbalee samay wax ci turu Yàlla arrahmaani, Yàlla mi xéewale ñëpp fi àdduna, arrahim, Yàlla mi yaaji yërëm ku ko soob fa àllaaxira. Wasalla, Yàlla na dolli xéewal allahu Yàlla taala kawe na, ala sayidina, ci sunu sang, wa mawlaana, te sunu kilifa, Muhammadin Muhammad, wa alihi, ak i ñoñam, wa sahbihi, ak i saxaabaam, wa sallama, te mu musal ko, tasliman, ak mucc. Mu defe ko ni mu ko daa baaxoo defe, tàmbalee ay waxam ci turu Yàlla, Yàlla mi nga xam ne mooy yërëm ñépp ci àddina, di yërëm ku ko soob fa laaxira, di ñaan mu dolli xéewal ak mucc ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak mbooleem ak ay ñoñam ak ay saxaabaam. Mu wax ne xadis tahalla, ñëw na, ramadaanul muazzam, weeru koor wi nu màggal. Allahumma, yow Yàlla, yow sama boroom, inna habibi, ndaka sama soppe bi, wa xalili, tey sama xarit, shahru ramadaana, di weeru koor, qad istahalla, ñëw na, alayya, fi man, yawmal ithnayni, ci bisub altine, aama 315, ci atum 1315. Wa rahabtu, may yaatal, bihi, ci moom, wa sallamtu, te may nuyu, alayhi, ci moom, bi haadihi alqasidati, ci gile xasida. Mu wax ko ne ko yow sama boroom day, sama soppe bii di sama xarit di weeru koor ñëw na fi man ci bisub altine ci atum 1315 ci gàddaayug yonente bi alayhi salaatu wassalaam, muy dëppoog ci atum tubaab bi 1898. Mu mel ne kon loolu day firndeel ne xasida gi ci xasida yi géej gi la bokk, ndax 1895 la fi ku baax ki jóge dem ci tukki bi, 1898 ca koor googi la def xasida gi mu teru woon ci bisub altine, mu bind ci xasida gi ngir di ko ndokkeel ak di ko tatagal. Moo tax mu wax ko ne ko wa raxabtu bihi wa sallamtu alayhi bi hadihi alqasidati, ma di ko yaatal te di ko nuyu ci gile xasida. Teg ca ne ko fataqabbalha, nanga ko nangu, fataqabbalha, nanga ko nangu, minni, fi man, wa barik, te nga barkeel, lii, ñeel ma, fiiha, ci moom, wajalha, te nga def ko, fawqa zanni, muy lu kawe sama jortu, fi daarayni, ci yaari kër yi. Mu ne ko Yàlla na nga nangu xasida gi te barkeel ko te def ko muy lu kawe sama njortu ci àddina ak àllaaxira wala fi barzaq ak àllaaxira. Allahumma, yow sama boroom, rabba ramadaana, yow mi boroom weeru koor, sallim lii ramadaana, nanga ma nuyul weeru koor, wa sallim nii li ramadaana, te nga nuyu ma ngir weeru koor, maanaam nga fayal ma weeru koor, wa sallimhu, te nga nuyu ko, minni, mu bàyyi koo fi man, wa sallim nii, te nga nuyu ma, minhu, mu bàyyi koo fa moom, waj'alhu, te nga def ko, mutaqabbalan, muy lu nu nangu. Mu wax ko ne ko yow mi sama boroom tey boroom weeru koor, maa ngi lay ñaan yàlla na nga ma nuyul weeru koor, yàlla na nga ma nuyu ngir weeru koor, yàlla na nga ko nuyu nuyoo bu bàyyi koo fi man, Yàlla nag ma nuyu nuyoo bu bàyyi koo fi moom. Nga xam ne manees na cee dégg ne Yàlla na nga ma ko nuyul te jottali ma ak fayam. Mu daldi cay teg ne ko wajaalhu, Yàlla na nga ko def moom xasiida gi mutaqabbalan, muy lu nu nangu. Wajaalhu mutaqabbalan, Yàlla na nga ko def muy lu dee fi nangu. Yaa xayra dayfin, ee yow ngën ji gan, ataagoog dikke na bil bishri ci mbég wal madadi ak xéewal, ahlan wa sahlan, dalal ak jàmm, wa tarxiiban akuk yaatal bila adadi ci lu dul ab lim. Ee yow ngan ji gan gi nga xam ne danga ñëw te indaaleel ñu sëri cëb mbég ak xéewal, maa ngi lay tatagal di la wax dalal ak jàmmute di la yaatal yaatal gu amulub àpp. Laa zilta dayfan kariman zairan abadan mukarraman bi qira taaati wa sadadi. Laa zilta doo dañ dayfan di doon gan kariman gu tedd, zairan guy ziyaare abadan faw, mukarraman gan gu ñuy teral bi qira taaati ci berndey topp Yàlla, wa sadadi aku njub. Nga yow weeru koor dey doo dañ mukk di doon gan gu tedd, doo dañ mukk di doon gan guy ziyaare at mu jot, doo dañ mukk nag di doon gan goo xam ne saa su ñëwee lañ koy terale mooy berndey topp Yàlla akuk njub. Déggoon ngeen yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax ci ab xadiis ne fukk yu njëkk yi ak njëggal la, kon nag weer yi du dañ mukk di far ay bàkkaar, waaye zairan abadan nag di ñëw at mu nekk. Kon doy na sëkk muy doon gan gu tedd tedd, waaye nag ñu koy berndeele topp Yàlla akuk njub. La zilta dayfan kariman zairan abadan mukarraman bi qira taati wa sadadi. Muazzaman muy lu dee fi màggal inda rabbin fa buur boo xam ne laa sharika lahu deefu ko bokkaale, wa inda ahli tuqaa te muy màgg it fa ñooñ way ragal Yàlla yi, wala ilmi ak ñooñ xam-xam, war rashadi ak way jub yi. Mu ne ko yow day weeru koor weer nga wu màgg lool fa Yàlla mi nga xam ne kenn du ko bokkaale, waaye weer nga wu màgg lool fa way ragal Yàlla yi, waaye itam weer nga wu màgg lool fa waroom xam-xam yi ak way njub yi. Laa zilta maahiya aw zaarin, laa zilta doo dañ mukk maahiya aw zaarin di far ay bakkaar. Maa ngi la ko doon junju léegi ci gan gi ne mu tedde nga xam ne fukki fan yu njëkk yépp njëggal la. Laa zilta maahiya aw zaarin, doo dañ mukk di faray bakkaar, wa qaadiya awtaarin, waaye di faj ay aajo, wa taarida axyaarin, waaye itam di dakku ak mbewte minal xaladi ci béel ci ak sax maanaam. Ne ko yow weeru koor day gan nga goo xam ne gan nga gu ñu màggal fa sunu borom mi kenn dul bokkaale, gan nga gu màgg fa way ragal Yàlla yi, gan nga gu màgg fa boroom xam-xam yi, gan nga gu màgg fa way jub yi, waaye nag doo dañ mukk di far ay bakkaar, doo dañ mukk di faj ay aajo, doo dañ mukk di dàq ak mbewte ci lu saxa saxa sax. La zilta maaxiya awzaarin wa qaadiya awtaarin wa taarida axyaarin min alxaladi. Wa saafidan te ngay tënk kulla shaytaanin bépp shaytaane bi ma maahu ak la ànd ak moom. Wa mutxifan te muy may bi safadi ci sell li dawil ihsaani ñeel way rafetali. Mu ne ko yow day gan nga goo xam ne doo dañ mukk di tënk seytaane akub kuréelam, waaye gan nga goo xam ne doo dañ mukk nag di may way rafetal ya ay may yu sell sell. Wa mudhiban te muy demal te muy dàq kulla ahzaanin bépp njàqare nadiqu baf dem na xate, nadiqu bab def na xate biha ci moom, fi dëhri, ci diirub jamono, afidatan, xatu xol. Yaa mudhiban naka di yow mii aji demal tiis ak njàqare. Wax ko ne ko yow weeru koor day doo dañ mukk di dàq bépp njàqare boo xam ne daf nuy indil xatu xol ci jamono. Doo dañ mukk di ko dàq, yow mi nga xam ne yaa baaxoo dàq njàqare ak tiis. Wa zaidan, te muy dolli, muy aji dolli, kulla aamin, bépp at, maa loo xam ne nafuusu des na texe bihi ci moom, min juudi mughnin, ci tabuk aji doylu ji, karimin, ki aji tedd, naafi'i zayadi, aji jariñe ji dollee. Mu wax ko ne ko yow weeru koor day doo dañ mukk di indi at mu nekk loo xam ne def na mën a texe ci moom, tamit booy bàyyi ko ci borom tab gi nga xam ne mooy aji woomal te aji tedd, borom njariñ liy dollee. Yaa shahra rabbin karimin, e yow weeru buur bu tedd bi. Yaa shahra rabbin karimin, e yow weeru buur bu tedd bi, fii ka ci sa daraja jaada lañ mayeef lanaa ñeel nu bi laylatul xadri, ci guddig laylatul qadr, daatil fadli, guddi gay boroom ngëneel, war raxadi ak i xéewal. Mu wax ko ne ko yow weeru buur bu tedd bii di weeru koor day, ci sa daraja lañ ñu maye ngëneelul guddig laylatul qadr, guddi googi nga xam ne mooy guddig ngëneel tey xéewal. Laylatul qadri xayrun min alfi shahrin, guddig laylatul xadr moo gën 1000 weer, te guddi googi sunu boroom a nga nu ko maye ci biir weeru koor. Inni naka man uhibbuka, bëgg naa la, hubba daati, bëggug jëmmu, daa talabin, mbir mu may aji sàkku, min maliki, ci sama boroom, fii ka ci sa daraja, isaadan, ak texe, bila awadi, ci lu dul ay dëng-dëng. Ne ko man day bëgg naa la yow weeru koor, bëgg goo xam ne bëggug jëmm la, waaye nag may koo xam ne maa ngi sàkku ci sama boroom ci sa daraja yow weeru koor texe goo xam ne du ànd ak benn dëng-dëng. Inni uhibbuka hubba daati daa talabin min maliki fiika isaadan bila awadi. Bëgg naa la lool, te bëgg gi ma la bëgg, bëgg gu sell la goo xam ne benn intérêt raxu ci. May ñaan sama boroom mu may ma texe goo xam ne du ànd ak benn dëng-dëng ci sa daraja. Daa tawbatin, mbir mu may aji tuub, fii ka ci yow, ci yow weeru koor, aydan ba tey, maadiyan, may aji tépparle, abadan faw, bi dikri, ci tudd Yàlla, wa shukri, ak sant Yàlla, wal quraani, ak jàngal quraan, lil ahadi, ñeel kenn ki. Ne ko man day boroomu tuub laa ci yow weeru koor, ba tey itam kuy tépparle laa ba faw ci sax ci tudd Yàlla ak di ko sant ak di jàng alxuraan ngir jëmmi Yàlla mi kenn. Xadd tubtu, tuuboon naa, ilayhi, jëm ci moom Yàlla, fi shaabaana, ci weeru baraxlu, an rajabin, ak weeru rajab, mujaddidan, mbir mu may aji yeesal, fii ka ci yow weeru koor. Fashhad, kon na nga seede lii ñeel ma, bi tarki dadi, ci bàyyaay neen. Mu wax ne man day tuuboon naa ci aw baraxlu, tuub itam ci weeru rajab, waaye nag yow weeru koor soo teroo damay yeesalaat tuub googi, kon nag na nga ma seedeel bàyyi ay neen. Ilayhi xad tubtu fi shaabaana an rajabin mujaddidan fiika fashhad lii bi tarki dadi. Lishhad, na nga seede, bi axzi, ci sama jàpp, kitaaballahi, téereb Yàlla bi, fii ka ci yow weeru koor, huna tey, ilartixaaliya, ba ci sama bisub laxas, yawma sabti, muy bisub gaawu, wal ahadi, ak dibéer. Mu ne ko yow weeru koor ba tey na nga seede ne man day jàpp naa téereb Yàlla bii di alquranul karim li ko dale tey jii ba ci bis ba nga xam ne ci laay laxas, muy doon bisub gaawu wala muy doon bisub dibéer. Washhad, na nga seede, bi xubbika, ci sama mbëggeel fi yow, xubba daati, bëggug jëmmu, yaa amali, yow sama mébét. Wa kun, na nga nekk, habibiya, sama soppe, Yowmal hawli, ca bisub tiitaange ba, wal kamadi, ak njàqare. Mu ne ko yow weeru koor, na nga seede ne bëgg naa la lool, bëgg goo xam ne bëggu jëmm la, bëgg goo xam ne raxul dara. Yow mi nga xam ne yaay sama mébét, kon nag na nga nekk di sama soppe ca bis ba nga xam ne mooy bisub tiitaange ba ak bisub njàqare ba. Inni naka man uhibbuka, bëgg naa la, yaa shahra siyaami, yow weeru koor, bila gishin, ci ludul abrax, fa ahlan, ma di la ndokkeel, wa tarxiban, te di la yaatal, bila adadi, ci ludul ab lim. Mu ne ko bëgg naa la lool yow weeru koor, mbëggeel goo xam ne rëxul dara, nga xam ne day gën a firndeel xubba zaati géem waxoon. Ànd ak bëgg googu yépp nag moo tax maa ngi lay ndokkeel, di la tatagal, di la yaatal yaatal goo xam ne amul ab dayoo. Na nga seede ne bëgg naa la bëggu jëmm, kon yow it na nga nekk sama soppe ca bisub tiitaange ba ak njàqare ba. Waaye na nga xam ne nag bëgg naa la yow weeru koor, mbëggeel goo xam ne amul ab rax, ba tax na maa ngi lay tatagal, maa ngi lay ndokkeel, maa ngi lay yaatal yaatal goo xam ne amul ab dayo. Mu mel ne foofu la bayit yi jeexe, kon dañuy ñëwaat ci tarjumaan ju mujj ji. Allahumma, yow sama boroom, salli, yàlla na nga julli, wa sallim, te nga sëlmal, wa barik, te nga barkeel, ala sayidina, ci sunu sang, Muhammadin, Muhammad, wa alihi, ak ay ñoñam, wa sahbihi, ak sahabaam. Wajaal, te nga def, hadal yawma, bile bis, yawma mudiyi, muy sama bisub tépparle, bi ma jëm ca la nga xam ne tuhibbu, da nga ko bëgg, wa tarda, te nga koy gërëm, abadan, faw, bilaltifaatin, ci lu dul ak gestu gestu gestu. Wa taqabbal, na nga nangu, minni, fi man, alhamdu, ak cant, lillahi, ñeel na Yàlla. Mu wax ko ne ko yow sama boroom, Yàlla na nga julli te sëlmal te barkeel jëm ci yonente bi sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ay ñoñam ak ay saxaabaam, te nga may ma te nga defal ma ci li ko dale ci bis bi, muy bis boo xam ne fi laay jaare tépparle faw ci sa bëgg, tépparle faw ci sa ngërëm, ci lu dul nag may geestu di jëm ci leneen loo xam ne bëggoo ko, wala may geestu di jëm ci leneen loo xam ne gërëmoo ko. Yow Yàlla, Yàlla na nga ma nangul. Alhamdulillah, mbooleem xaaji cant yi ñeel na Yàlla. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Kon mu mel ne xasida gi fii la mate, muy xasida gu neex lool te am solo lool, di gën a firndeel ni sëriñ bi fonke woon weeru koor ak fam ko yemoon, ba tax mu fekk ko ca liggéey bu xat boobee te metti lool te tiis. Waaye nag ak cofeelam ci weer wi ak mbégteem ci weer wi tax mu def bayit yi ngir jagleel ko weeru koor, ngir tatagal ko, ngir sargal ko. Mu nekkoon ci at moom yi mu ko tudd, nekkoon itam ci bis boobu yi mu ko tudd. Nuy ñaan Yàlla nanu ko sunu borom dollee fayal te dollee noo taas ci barkeem. Di jaajëfalaat mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi ñu doon topp ci Waxande Wi TV ci YouTube bi, waaye itam doon ñu topp ci groupe WhatsApp bi. Di wax ne lépp loo xam ne rafet na ci te jub ci mbaaxuk borom bi la subhaanahu wa taala, lépp lu ci dëng ci sunu matadi la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.